Jërë ngeen jëf, egsi leen ci seen chaîne HD 221 TV. Xibaar ci gàttal ki lañ koy jotal di seen xarit, seen mbokk Dallo Socé. Ñu ne mekku ne nag ni ki tey ji le procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang, lii di procès bi nag daanaka rek tàmbali na foofa ca tribunal bu Ndakaaru Njaay. Kii di leaderu Pastef, ñii di ay avocat am, daanaka rek ñoom dañ ne leen noppi leen, amu leen droit daa di wax, ndax kat seenub leader nekku fi. Ba tax na rek ki ko def du kenn ku dul juge ba. La mu xamle daal mooy dana leen noppi leen foofa ca tribunal ba nag. Téléphone daanaka dañ ne bu mu fa tàkk benn yoon, ba ñi nga xamante ni ñoo war a assister mbir ma dañ leen a wàññi ba ñu tuutee tuuti tuuti nit ñoo fa nekk, ay policiers ñoo fa ëpp fuufa ñi nga xamante ni waroon nañoo daal di teew ci audience boobule. Demande bi nga xamante ni ñii di avocat Ousmane Sonko yi defoon nañ ko ngir renvoi boobu, ndax kat kenn ci ñoom déjà dafa manqué, muy avocat bi nga xamante ni waroon naa défendre Ousmane Sonko te ñu dëpp ko, ñu gën ko xam ci ki nga xamante ni moom mooy maître Branco. Ci noonu nag kii di maître Clédor Ly yëkkati kàddoom rek daan ne lii di procès bi waru fee am benn yoon, warta démarrer ni mu démarrer, dara baaxu ci, ndax dañuy violer bu baax a baax li nga xamante ni moo loi. Bu ñu sukkandikoo ci waa Sud FM, la ñu xamle mooy maître Clédor Ly jógee na foofa ca kër Ousmane Sonko ba ànd sax ak ñeent ci ay naataangoom. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fes, ñi ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba ca kanam, incha Allah.